Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata, 30 fan ci weeru safar, muy weeru digg gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 fan ci weeru septembre ci atum 2022. 30 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma wërsëgal, Yàlla na nga ma jàmmal. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci wàccuwaay bu xat ëllëg bis penc. Allahuma axfir li wahdini warzuqni wa aafini. Audu billahi min dayqil maqaami yowma alqiyaama. Allahuma axfir li wahdini warzuqni wa aafini. Audu billahi min dayqil maqaami yowma alqiyaama. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen demee ba ñu jële fi xam-xam, fitna tasaaroo, fen bëri, jamono yi jege, jay yi jege, muy marché yi, léegi bis penc jot. Xadis bi Ibnu Xabbaan moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: yuusiku an laa taquuma alsaatu xatta yuqbada al ilmu wa tadhara alfitnu wa yakthuru alkadibu wa yataqaaraba alzamaanu wa tataqaaraba al aswaaqu. Rawaahu Ibnu Xabbaan. Waxtu julli yi: suba waxtoom daan tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 25 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 25 simili, timis 7 waxtu yu tegal 1 simili, gee 8 waxtu yu tegal 12 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 6 waxtu yu tegal 57 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.